Il faut ñu prudent, parce que pexe jeexul ba léegi, mooy li ma doon wax ci élection yi. Parce que tout récemment, démb ak bërki démb, gis nañ fa ay bal takk fi, gis nañ coow am fi.
Tout à fait.
Parce que à tout moment rek, buntu bu ñuy utee pour éliminer élection yi wala jaxase carte gi pour élection bu ñu am. Te nee nañ fii ak demuñu bañ ne ëllëg rek la élection yi jeex, wala ñu ne élection yi kat tey timis jot na, élection yi jeex na, laa mën nañ am confiance. Mais à tout moment fitna bii ñu tàmbali nii, bugguñu ko yeggale, parce que bugguñu élection yi, parce que leer na ni Amadou Ba nekkul ko am capacité pour mën a gagner Diomaye Faye, mënul gagner opposition bi. Parce que ñoom waa APR seen bopp dañoo gëmul Amadou Ba. Amadou Ba doonu koo xam ne mooy seen numéro un boo xam ne dañ ko yàgg gëm, di ko yàgg topp. Parce que loolu xel man mën na ko nangu ci ay sondage. Boo gisee campagne bi tam ni mu demee, xale yi naan man dañ maa jox 3000, dañ ma jox 5000, loolu c'est pas benn manipulation boo xam ne dañ koy def. Ngay gis ay tissus yoo xam ne dañ koy sànni ci digg mbedd bi, ay xale yu ndaw di ko diri, yoo xam ne dafa am photo Amadou Ba. Kon am na ci yoo xam ne bu ñu demee ba toll ci rek, dañoo war a tiit. Bu ñu demee ba ay cortège, ay homme de tenue di leen arrêté, dañoo war a tiit. Bu ñu demee ba dogaale tamit ay cortège di xeex ak ñoom, di dóor ay bal ci seen vitre, dañoo war a tiit. Kon nit ñi nañu jël seen précaution, parce que bu ñu demee ba ne force de défense et de sécurité, dañuy yaakaar ne nit ñi seen bopp war nañ leen a mën a aar. Loolu tam mooy indi tiitaange ba léegi élection yi, tant que neewuñu jeex na te ñu awale ko tam ci yoon, parce que ñu ngi for ci réew bay ne dañoo gis ay minicar yoo xam ne dañoo fees dell ay carte d'identité, parce que télé ci poste tam dafa xew. Gis yoo xamante ni xëy na luñ daan nëbb la, léegi xale yi seen bopp dañu intelligent, da nga gis loo xamante ni tey mooy indi coow dab ay nit. Donc am na ci yoo xam ne tey lu tere élection bi jaar yoon mu ngi fii nii tege, ñu di ko gis, du lu ñuy laam-laamee, du lu ñuy laajte, chaque jour ñu di ko dund. Parce que liñ koy dundee mooy gis nañ fi keroog tey cortège ñoom Mara Niass, ñoom Cheikh Bara, tey ni ñu defante ñoom, ñàkkante ak ñoom ci loo xam ne dañoo war a dem, am nañ tey autorisation, dañu nekk période de campagne, donc amuñu loo xam ne war nañ koo mën a baaree nit ñi wala ñu leen teree dem, parce que lépp rek à tout moment ba au dernier moment dañu xalaat nañoo war nañu mën a interrompre, war nañu fee mën a rayante, war nañ fee mën a xeex. Moo tax à tout moment dama ne man élection bi leerul, ñàkk a leer bi nag loolu lay wundu, mooy à tout moment ñu ngi def jëf pour interrompre élection yi, mais sénégalais yi ñoom tam ñi ngi doxee seen xel di moytu, parce que am na ci loo xam ne bu àndul ak moytu rek, lu ñu bëgg ñoom seen bopp dañ koy am, mooy jaxase carte gi ba mënta sax wees ba suba, parce que nit ñi tam bu ñu amul seen prudence taxaw, téye de bureau de vote yi, garder ko, am na taxawaay boo xam ne dañ koy taxawee, mënuñu am li nga xam ne mooy satisfaction, parce que sénégalais yi dañu war a jóg di xeexee seen carte, dem voter ji massivement. Mais c'est pas lii ñu stratégie bi ñu jël nii baaxul, parce que dañ doon wax ne population bi ñooy jóg, ñooy xeex, ñooy attaqué, mais tey dañu gis force yi ak ñoo xam ne xaw ma nu ñu leen di mënta tuddee, ay militants contre yenn militants di xeex, ay militants Amadou Ba dajeeg ay militants Ousmane Sonko, Diomaye di xeex ak ñoom, di leen dogaale. Donc am na ci yoo xam ne dafa sauvage, am na ci yoon bu ñu ko defee rek guuta lay indi, te ñëpp ñoom ñoo bokk réew mi, ñii ñoo bokk koñ, ñii ñoo bokk ndey ak baay, ku nekk am foofar.
Tout à fait.
Kon am na ci loo xam nañu bàyyi mbirum tappale, tappale yoru réew.
D'accord.
Tappale yoru réew, nañu bàyyi yi nga xam ne moom la ñu entamé. Bu ñu ko defee bëgg koo voté ci jàmm mu leer, ku nekk xam nga que la mën da nga ko dul nangu. Donc dañuy xam ne Ousmane Sonko ba muy nekk ci kaso bi, moom ci boppam wane na dooleem nu mu toll. Bu mu génnee amul fenn fu mu mës a dem Tiwaawoon, te bi ñu demee ba séparé wu mook Diomaye itam, da ngay gis doole bi nu mu toll.
Mu toll, tout à fait.
Da ngay gis tam popularité bi, c'est pas dañ leen di topp rek, xale yooyu tey ñoo toll ci voté, xale yooyu ñoom ñooy voté.
D'accord maman, yaakaar naa loolu am na solo. Je pense que ni campagne yi, mun naa ni candidat yëpp gis nga ni ñu doon campagne démb ci minuit la campagne jeex. Naam, dernier virage yu démb bi, en tant que voyante, lan nga gis ci élection yi?
Élection yi, li ma ci gis mooy toujours lëndëm lëndëm, ndëgg sarax, piège, parce que depuis le début ba léegi, ba ñu xamee ne élection troisième mandat mënta am, tëj bi ci la tàmbali, jàpp bi ci la tàmbali.
D'accord.
Man samay révélation aw ma lenn lu ma ciy dellu ginnaaw wala aw ma lu ma ciy regretter loo xam dama ko, parce que lépp nit ñaa ngi ciy teg seen bët. Kon ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Man damay prouver, Man depuis ay at, depuis plus de 15 ans ma nekk ci internet, damay prouver nga fii. Waxu kese yorul dara. Li tax ngay nit ñi am ci yow ngëm-ngëm mooy ngay wax ñuy teg seen bët, di teg seen baaraam nii. Ngay prouver, ngay wax muy leer. Man ci loolu laa nekk, nekkuma ci leneen, damaa nekk ci wax di prouver. Di am samay vidéo yoo xam ne vaar la, da ngay dellu ginnaaw gis ne kat lii dama koo waxoon un an, 2 ans, 5 ans ci ginnaaw. Donc man lépp lu may def rek ci prouver laa ko teg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Donc am na ci loo xam ne su ma koy def damay am yaqiin ne lii may wax ni dafa am fu ma ko teg. Keroog maa ngi la naan la révélation ni nga gis kilifa gu génne àdduna, n'est-ce pas? Donc gis nañ fi yata saa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko ay bàkkaaram, mu nekk nit ku baax ci dégg-dégg. Xam nga nit tamit mën na la bañ defal lu baax. Mën na tam mën ngeen koo bañ sekk, mais ñi ko jege ba du mi fi nekkoon du pro. Nga dégg mu naan yata saay nit ku baax la. Ngay dégg ay nit di ko wax sans autant mu doon politique. Kon am na ci yoo xam ne bu ñuy def révélation, ma naan leen man nekkuma ci à chaque fois kii dina dee, kilifa dina dee nangam, mais lu ma gisoon la rek wax ko. Lu ma gisoon wax ko la. Kon am na ci loo xam ne bu ñu demee ba di ko wax rek, dafa am foo xam ne dañ koy teg ci côté baatin. C'est pas lu ñuy tâtonner wala ñu naan bii fiis bii tet, déedéet, man nekkuma ci loolu. Damay nekk ci di wax loo xam ne lu may prouver la, loo xam ne ci kàttanu sunu borom ak mbaaxam lu may gis la. C'est pas nekkul ne damay ñëw fii toog ci plateau muy neex ñu di ma, non, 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 du am na foo xam ne baatin moo fay nekk. Du question ni dañ may laaj rek ma toog muy neex may wax, parce que ñu bëri loolu moom mooy seen mbir. Mbir da ngay am loo xam ne fa nga koy teg. Loo gis rek day am base. Donc lépp lu ñuy wax rek mën nañ ko delluwaat. Bu ñu dellee xëy na émission bi ci ginnaaw wala bi ci topp, da ngay gis ne dama doon wax ne am na kilifa woo xam ne gu mag da ngay gis day génn àdduna. Donc c'est pas loo xam ne tâtonner la wala wax. Fii Sénégal njaay seen xaalis lekkul ci ay waxu kese ak neexal baat. Liñ naan jant sono gumba neex na baat. Déedéet, loolu doxul. Ay preuve, ay wax, ay révélation yu leer yooyu teg, ay nit di la topp ay ati at, man ci loolu laa nekk. Donc am na ci buñ koy wax rek dañuy gis à tout moment dañuy def sarax di ci ñaan, ay nit di ci ñaan pour fitna boobu bañ a yegg, mais à tout moment bu ñuy wax benn yëf, parce que dafa nekk ne lu nekk suñu kanam la.
D'accord. Maman, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax a baax. Duñ def rek lu dul taxaw aussi ci campagne bi, dafa am solo balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne moom la ñu war a jëm suba, muy élection présidentielle yi, di ci ñaan jàmm. Campagne bi gis nañ dem ñi nga xamante ne ni ñooy candidats yi def seen campagne, ñu gis Bassirou Diomaye Faye ak ñaari soxnaam. Ban jàngat nga am aussi ci loolu?
Waaw, loolu lu war a mën a nekk la, parce que gis nañ fi ba tàyyi Ousmane Sonko aana si toujours ci podium yi muy ñëw. Donc ci fii politique mën nañu wax ne c'est pas jabaru Diomaye yi, parce que Diomaye moo nekk candidat. Ousmane Sonko yàgg na gis aana ci kaw podium. Keneen ak keneen, Abdou Diouf yàgg nañ gis soxnaam. Elisabeth Diouf ma yàgg nañ gis ci podium. Ñu dellu gisaat Ablaye Wade comme Viviane. Loolu yàgg na ci côté politique. C'est pas parce que Diomaye am na ñaari jabar. Tey Adama Barrow dañuy gis fu mu dem teew, da nga gis ñaari soxnaam. Kon loolu c'est fréquent ci côté politique, nit ku nekk na muy dundee rek te mu naturel. Donc bu dee am na ñaari soxna, yoon la ñu gis ñaari soxnaam, xam leen, mën leen a ràññee, parce que ñoom elles sont appelées à être des dames ñoo xam ne ñoom ñooy nekk suñu njiitu réew. Donc c'est normal ñu présenté yu seen jabar, du doon loo xam ne rumeur la wala fu ñuy lu ñuy dégg naan diw am na ñaareel ba pare ñu di ko bañ naan amul, te dëgg la.